Gën a fës 7 waxtu jot kon ci télévision Futurs Médias, li ci penc mi waxtu yi kon jot na. Pape Abdoulaye Der la ñu ci fas yéene àndal. Abdoulaye, ñu lay nuyu.
Fay naa la, soxna Ngone Ngom, di nuyu di ziar bépp téléspectateur TFM, Télé Futurs Médias.
Abdoulaye Der kon lañ ci fas yéene àndal, actualité bi moo koy faram-fàccee. Jàppale ni nag bokk na ci li gën a fës ci xibaar yi, fitna gi tàmbalee feeñ ci deuxième tour campagne électorale bi. Macky Sall ñu attaqué ko ñaari yoon, benn ca Ndar ñu jiiñ ko kon Ahmed Fall Braya ak i nitam, ba ca des ca Kébémer ñu joxoñ ci baaraami tuuma Parti démocratique sénégalais. Maître Abdoulaye Wade porté plainte William Bourdon ak yéenekaay bii di Le Parisien nekkee kon fële ca Tugal. Bourdon moomu ab avocat la, joxoñ baaraamu tuuma njiiti réew mi ak doomam Karim Wade ci alal joo xamante ni am nañu ko te yoon wa lewul. Kan mooy avocat bi, danañu gën a miineel ak moom. Bankuk loxo jàngalekat yi te danañu ci àdduwaat, ndax ci daara yu kawe yi boo moytul dana indi gàllankoor élèves yi, waaye it ñi nga xamante ni ñoom ñoo di étudiants yi bëgg a tukki, ku ci nekk ak sa destination ak problème ba mu la mën a jural. Niñ koy faral di defee it, citoyen lambda daje nañu ak kenn, benn soxna day jaay carte kon ngir suturlu ci métier moom nga xamante ni góor ñi lañu ko jagleeloon. Tàggat yaram, Abdoulaye Der, focus bi ñu jagleel ko kon ñooñu ñu naan ay nervi yooyu te féete ci làmb ji. Ki yor wàllu jokkoo ci kon CNG, Thierno Ka, dana fi teew ni tut ñu faram fàcce loolu lépp. Wàllu actualité, Pape Abdoulaye Der, luñ koy dooree.
Jërëjëf soxna Ngone Ngom. Wàllu élection présidentielle beeg deuxième tour bi, Macky Sall, candidat coalition Benno Bokk Yaakaar, mi ngi woon Ndar démb ak tey, waaye ñi ngi ko junjee ci boppu xibaar yi, cortège am ay cong la mujj jëlee foofu. Dañuy dem ci jokko ak kañu àndal ci biir cortège yu Macky Sall moomu, Dissa Prera, Gervais ci caméra bi ñoo ànd. Kon Dissa Prera, nga wax ñu rek naka la mbir yi demeek cong fitna gi ñu nemmeeku tey dal ci kaw Macky Sall ak cortège am.
Jërëjëf Pape Abdoulaye Der, maa ngi lay nuyu di nuyu ñëpp. Tey mën nañu wax ne tey bisu fitna la pour cortège wu Macky Sall. D'abord mu ngi commencé ca fi ñuy wax Guet Ndar bi tisbaar passé. Caravane bi, caravane candidat bi di caravane Macky Sall, dafa doon dugg def benn di wër ci biir Guet Ndar, waaye bi mu yeggee ba autour kër Ahmed Fall Braya, daanaka daal dañ ko baare yoon bi ba faaf ay xeer ak lacrymogène xaw xaa jip. Waaye nag këru Ahmed Fall Braya bi motu ko jotu ko fekkee, ndax militants yi ñoom ñoo njëkk a taxaw jàmmarloo ak militant wu Ahmed Fall Braya yu PDS yi, xeex xeex bu métti, santante fay xeer ba sax ay lacrymogène xaw faa jip. Waaye kër gi nag moom tojate ko tojate yu métti métti métti, amul télé, amul vidéo, amul dara lu ñu bàyyi ci biir kër googu noonu, ba nga xam ne sax à la fin élément yi GIGN yi ak élément yi brigade d'intervention polyvalente bu police ñoo ci mujj taxaw ngir contenir manifestants yi nga xam ne vraiment dañu jàpp ne ñoom dañ leen tooñ tey. Waaye nag mën nañ jàpp ne tàngoon na lool lool lool, Pape Abdoulaye Der. Waaye buñ ci jógee aussi, dañuy bi ñu yegg Kébémer, dafa mel ni dañu dal ci li tubaab di wax guet-apens, ndax dañu fekk ay libéraux yu taxaw ci buntu dëkk bi ne ax dee waaw caravane Macky Sall bi du jaar ci biir dëkk bi, xaw ma feneen waaye du foofu. Waaye foofu tamit ñu jot fa nemmeeku xeex bu metti diggante, voilà, diggante garde, diggante ñu yor kaaraange Macky Sall ak militant yu parti socialiste yi, xeex bu metti foofu tamit, ay lacrymogène xaw faa jëf. Am na sax ku ñu fa jot a gis mu yor benn fetal. Heureusement que voilà dara ta tirewul kenn, loolu dara mujjewul daal tiré kenn. Waaye xeex bi metti woon na lool lool, Pape Abdoulaye Der, diggante militant wu coalition Benno Bokk Yaakaar ak yu nga xam ne ñooy yu Parti démocratique sénégalais ak seen ay alliés. Tey daal mën nañ jàpp ne tey mooy journée wu fitna bu métti métti bu nga xam ne amoon na ci caravane Macky Sall ak coalition Benno Bokk Yaakaar, Pape Abdoulaye Der.
Dissa Prera, jërëjëf. Moom moo topp ci caravane candidat Macky Sall nekkoon ca Ndar démb ak tey. Kon ca Kébémer ci yoonu ñibbisi bi it kar nañ leen fa guet-apens bi mu wax, maanaam tàndar nañ leen piège ab fiir goo xam ni ca Kébémer kon jot na fa am. Waaye laata loolu ca Ndar it, ni mu ko nettalee, nee na ña faree ci Ahmed Fall Braya la ñu joxoñ baaraam tuuma ne ñoo leen song. Fàttali ne démb stade Maître Babacar Seye la Macky Sall moomu Defee meetingam ci teewaayu askan wu takku ci wàllu napp geeg tourisme bi, àdduna ci jëmale daa di nay dige ni bu faloo dana ko gën a suqali, ndax ñaar yooyu ponk yu am solo la ci koom-koom foofu ca Ndar. Ibou Kane moom moo ñu toppal candidat FAL 2012, Maître Abdoulaye Wade. Ibou Kane mi nga xam ni kon tey mën nañ jàpp ni candidat Maître Abdoulaye Wade di président sortant amul yëngu-yëngu goo xam ni siiwal nañ ko. Ana lu ko waral ak lan la ñu nas ci wàllu programme ci li ñu dëgmal? Ibou Kane, ñi ngi lay nuyu, nga àggee ñu ko.
Maa ngi lay fay, Pape Abdoulaye Der. Waaw, dëgg la ni nga ko waxee, coalition FAL 2012 tey jii nag ñun démb la ñu jógee Ziguinchor, waaye programme bi daal mën nañ jàpp ne coppeeku da caa am, ndaxte li ñu jàppoon tey ji mooy dañoo waroon a dem Thiès foofu noonu, bu ñu fa jógee doog a dem Kaolack xaarandi fa maître Abdoulaye Wade, ndaxte alxames lañ jàppoon ne la fay yegg. Ci loolu nag staff bi ñuy ñëw dañ ñu wax ne dinañ ñu wax ban heure la ñuy départ pour dem Thiès, waaye bi ñu yeewoo ba léegi dégguñu leen. Man ci sama bopp, bi ma yeewoo gisuma message, gisuma appel. Dama leen woo laaj leen, ñu ne ma ñu ngi lay rappeler. Ma toog déglu lu yàgg, woowaatuñ ma. Ma rappelé waat leen, ñu ne ma d'accord, dinañ la rappelé waat, mais après jéem naa leen woowaat, mais mujjuma leen jot. Ñu jàpp ne daal kon xam naa ne coppeeku da caa am. Waaye fàttali beneen mbir rek mooy ci début campagne bi tamit, maître Abdoulaye Wade ba muy dem Touba ak Tivaouane, ñun nañ journalistes yi tamit bëri woon na si ñoo xam ne yëguñu woon ne tukki boobu daal kenn fësalu leen ko woon. Ñu jàpp ne kon daal xam naa lu ni mel tamit moo ni demee ni bii yoon rek tamit, Pape Abdoulaye Der.
Jërëjëf Ibou Kane. Kon dafa mel ni seen candidat bi ñu la sédd sawarul trop ci taskati xibaar yi, xëy na xam li muy lijjanti ci campagne nag mu muy lu doy waar, ndax defe naa boo siiwalul say fa nga bëgg a dem ak ña ngay waxtaanal, xëy na nit ñi jàppale la dana jafe lool. Soxna Ngoné Ngom, Maître Abdoulaye Wade moomu ñu Ibou Kane toppal nag, coow topp na ko tukkee ci avocat France bi di wuyoo William Bourdon mook doomam Karim Wade. Kon joxoñ na leen baaraam tuuma rawale kopparu askanu Sénégal ba am ci sax kon fële ci tugal ay moomeel yoo xam ni jaarul ci yoon. Yéenekaay bi di Le Parisien moo ko siiwal ci laaj ak tontu gu dox digganteem ak maître William Bourdon moomu di jiite kuréel goo xam ni day yëngu ci wàllu yokkute doomu aadama, waaye it ñu leeral ci wàllu yorinu nguur, rawatina dëkku Afrique yi. Am na yenn ci njiitu réew yoo xam ni am nañ jafe-jafe jamono ji ak àttekat bi foofu ca France, te moom moo ko waral. Kan mooy maître William Bourdon moomu? Gannaaw ba kàddu yu jibee, maître Abdoulaye Wade ak doomam ci ay xibaar it jël dogal porté ko plainte, kalaame ko ci kanamu yoon. Miineel ak moom ak Fatou Kiné Dem.
Bourdon mi ngi judd ci atub 1956, doon avocat français ci barreau bu Paris. Xam-xamam màcc ci droit pénal ak droit des affaires. William Bourdon nekkoon na secrétaire général adjoint ak secrétaire général bu kuréel gu mag gi saytu àq ak yelleefu doomu aadama ci àdduna bi ci atub 1995 jàpp 2000. Gën nañ ko xam ci ki nga xamante ni moom moo waxoon ci turu fédération bi ngir teg baaraamu tuuma kii di Hissène Habré, ndax nekkinam ci Sénégal ak tuuma yi nga xamante ni tegoon nañ ko ci kawam moom Hissène Habré, di boom gi nga xamante ni boomoon na ko ay doomu aadama. Tey nag ki muy lëñbatu moom mooy mbiru maître Abdoulaye Wade, ndax nee na kii kat boo sàgganulee du mucc ci li ñu duppee procédure des biens mal acquis. Mu nekk nag benn procédure boo xamante ni dañ ci saytu kilifa yi nga xamante ni dañoo am ay banqaas ci réewum France te tegewul ci yoon. Mu xamle ko nag ci ab interview boo xamante ni def na ko ci ëttu yéenekaay bu réewum France bi di Le Parisien. Mu nekk nag procédure boo xamante ni ñi ci njëkkoon duut baaraam ki nga xamante ni moom mooy njiitu réewum Guinée équatoriale ak doom ja, ndax 14 ci weeru février demoon nañu ci appartement bu doomu njiitu réewum Guinée équatoriale ngir saytu ko ak xool na mu tëddee. Loolee ma nga nekk ci avenue Foch, nekk ci 16e arrondissement bu Paris. Njiitu association Sherpa, doon it avocat bu ONG Transparency International di William Bourdon, Tey nag mi ngi lëñbëtu mbiru maître Abdoulaye Wade ak doom ja. Loolee metti leen sax ba ñu yóbbu ki nga xamante ni moom mooy William Bourdon ci yoon. Waaye it songu quotidien bi nga xamante ni moom mooy Le Parisien, ñu jàpp rek ni wax yi mu wax tegu ko fenn. Njiitu réew yi Afrique yi nga xamante ni lu mel ni dal na leen bari nañu, ñu jàpp ci njiitu réewum Congo di Denis Sassou Nguesso, njiitu réewum Gabon ndem si yàlla Omar Bongo, njiitu réewum Burkina Faso Blaise Compaoré, njiitu réewum Angola José Eduardo dos Santos ak yeneen i kilifa yoo xamante ne tey jii ñi ngi ci procédure bi ñu duppee des biens mal acquis.
Bien mal acquis, maanaam alal gu lewul wala gu setul. Soxna Ngoone Ngom, ci tënk, looloo doon li gën a fës ci wàllu actualité bi.
Pape Abdoulaye Der, ñu lay gërëm di la sant. Wéy nag ci xibaar yi, des ba tey ci lu soxal politique ak lu ni mel. Maître Abdoulaye Wade wax kon ci wàllu crise Casamance, noo xamante ni taxawoon na ko MFDC ngir yaakaar delloo si fa jàmm ja. Yenn ci observateur nag gis ni kon du yoon. Xëy na loolu sax mën nañoo gis ni daal ñàkk jox cër la ci wàllu l'armée bi. Dinañu ci dellusiwaat ci wàllu jàngat ak Adié Talla. Taxaw kon ci grève SAES bi ak CUSEMS mën naa gàllankoor yéene kon yenn ci ndongo, muy élève muy étudiant yoo xamante ni bëgg na ko, bëgg nañoo tukki. Gàllankoor boobu nag di dépendre ci yan réew la xale yooyu ciblé. Daniel Diouf Diafara Ba ci leeral.
Grève bi ci daara yu suufe yeeg yu kawe yi, bu wéyee dana am ñamuy gàllankoor ci ndongo yi waaj a sàkku ji lijaasa ca réewum nasaraan ya.
Waaw, c'est vrai, dina xaw a am impact tuuti nag, parce que lépp day dépendre rek ci étudiant bi en fait, ci ban catégorie la nekk. Su fekkee ne par exemple kuy waaj a def bac la, c'est vrai que day métti, parce que boo amulee bac wala bac bi bu ñu ko defee session unique, naturellement session bi bu naree nekk en septembre par exemple ou octobre, fekk école yi en France septembre la ñuy commencer seen cours yi, tu vois déjà que ñoom dootuñu leen mën a inscrire. Déjà que ñoom dañu am problème, parce que bu ñu amulee bulletin premier semestre, déjà day métti pour ñu mun leen inscrire aussi ci école yi.
Buñ dee jekki ci biir ñooñee, dana am ñu grève bi dul yàqal seen projet jàngit bitim réew.
Bon, ci sama cas, grève bi tiitaluma, parce que man année bi ma nekk fii nii di jàng, année boobu laa demandé en France, c'est-à-dire man conditionné ma, j'ai pas conditionné ma prescription, c'est-à-dire je suis maa ngi troisième année. Troisième année boobu laa demandé tam en France, c'est-à-dire man bu ma demee ba ñu ma accepté en troisième année, du am benn papier boo xam ne dañ ma koy laajte pour ma attester ni que man jàll naa année bu ci année suivante. C'est-à-dire troisième année boobu noonu moom laa demandé une fois en France, ma commencé la troisième année à zéro.
Day metti, mais su fekkee par exemple pour étudiant bi am bac la déjà, peut-être que kooku mën na bañ am problème si moom quoi. De même que ki am licence ba pare bëgg a dem inscrire.
Grève bi mën naay wéy ba fa muy yem te bañ a jur ay tolof-tolof ci ndongo yi fas yéene jàngi bitim réew, waaye lépp aju ci réew mi ndongo yi di tabb ngir àggali ji seen njàng.
Jafe-jafe bi nag, li ci gën a bëri peut-être ci destination France bi lay gën a amee problème, n'est-ce pas? Parce que moom mooy def pratiquement session unique, session de rentrée unique boo xam ne septembre rek lay nekk. Mais bu fekkee par exemple Canada nga xam ne am na trois rentrées, États-Unis nga xam ne am na trois rentrées, des pays comme la Chine nga xam ne am na ñaari entrée, Turquie, yooyu nëpp mën na bañ a am problème quoi, wax dëgg yàlla. Donc mais France moom, c'est sûr que puisque seen cours yi septembre lay commencer, c'est naturel que il faut ñu am problème foofu noonu.
Ñay waaj seen baccalauréat ak ñi nar a jeexal seen licence ren gi ngir wuti master, ñi le ñoo mët a tiit ndéem bu examen yi naree am. Bu ñu moytuwul, ci biir nawet lay doon, maanaam ca ubbiteeg université ca bitim réew. Pour ku bëgg a dem France, tiitaange war na la.
Daniel Diouf dellusiwaat ci élément bi ñu junjoon, maître Abdoulaye Wade, taxawaayam ci wàllu crise Casamance, ci wut goo xamante ne wut na ko fa jàmm. Ñenn ñi gis ni dem na ba jàppale MFDC. Loola nag ñoom yenn ci observateur gis nañu ni du yoon, ndax attitude boobu sax mën nañoo jàpp ni daal ñàkk a jox l'armée nationale cëram la. Adjetala Alioune Diagne ci reportage.
Cette question entre nous Sénégalais pendant longtemps.
Dundal bi njiitu réew mi doon dundal MFDC nekkul lu ump ñu bëri. Ñenn ñi gestu ci biir fippu yi xamal nañ ne diggante maître Abdoulaye Wade ak rebelle yi lu yàgg la laata muy jiite réew mi.
Ablaye Wade dafa mus a séq relation xaalis moom ak rebelle yi boobu avant même muy nekk président de la République, parce que boo leen fàttale ko bi Ablaye Wade faloo, bañ ko falee 2000 rek, ñu daal di dégg ki nga xam ne kenn la ci njiitu MFDC yi nekk bitim réew di Nkrumah Sané, muy laaj Ablaye ne ko na ko fay xaalis boo xam ne amel na ko. Ñëpp di jaaxle, ana rebelle naka lay Naka la ki nga xam ne moom la ñu fal président de la République war a amel xaalis rebelle? Mais mbir mi dafa dem ba leer ne Ablaye Wade ba muy nekk opposant déjà daan na jël xaalis di koy jox rebelle yi, gars yi di koy aar ci campagne électorale, xam nga, ñu koy maanaam ñuy assurer protection ci déplacement yi fële Casamance. Kon loolu benn mbir la boo ne moom yàgg na ci xelul ak gars yi. Bi mu ñëwee falu it, Ablaye Wade dafa gëm ne xaalis mooy régler problème Casamance. Te loolu lu muy jur mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci branche politique MFDC dañuy jël xaalis, ñi nekk ci àll bi yor fetal yi, yor gànnaay, ñoom dañuy gis ne ñooñu ay corrompu lañu, ñu bon lañu. Donc indi na réeroo ci seen diggante.
Jàppale bi maître Abdoulaye Wade xamal ne mu ngi koy jàppale woy fippu yi, lu muy firndeel mooy ne takk der yi aar kaaraange gi ci Casamance kenn fulaalu leen, ci kaddu rédacteur en chef Seneinfo.
Lu ñaaw la ci ñi nga xam ne ñoom dañ jël seen bakkan teg ko ci drapeau Sénégal, wekk ko ci drapeau Sénégal ngir aar Sénégal. Ñu nekk ay militaire, xam nga loolu yow boo nekkee ci àll bi fee bali di riir ak condition yu jafe, xëy na 2 fan 3 fan doo teg ndox ci sa kaw yaram, as tuut ndox ngay guux, doo lekk lu baax. Ki nga xam ne moom moo la war a aar ndax mooy sa chef suprême, muy wax ne yow ñi ngay xeexal moom jox na leen xaalis, xam nga loolu day affecté sa moral, noo sawar sawar dina ko yàq, xam nga. Bu pare it dina indi ay laajte, mais ana kon waa ji lan la ci jublu dëggantaan njaay, ndax moom pare na régler crise bi wala pare ko régler? Kon loolu tey na xel.
Ñu bëri ñoo ngi am yaakaar jàmm dellu si bët saalumu Sénégal, wante kàddu yi njiitu réew mi yëkkati ndax nekkul li nga xamante ne lu mën a gàllankoor waxtaan yi ngir wut saafara ci xeex bi ci Casamance.
Sénégalais lambda tey jii ñu dem tase ak soxna suñu naan Astou Fall. Astou Fall nag métier jaay carte kon ci mbedd yi ay at fii ci Sénégal. Métier moomu góor ñi lañu ko jagleeloon, waaye ñàkkum xëy te bëgg a jàppale njabootam tax kon mu dugg ci ngiram lu mu suturloo. Fatou Bintou Konté, Moussa Sock.
Njaayum carte crédit góor ñaa ko daan faral di def, wante jamono ji ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéen ñi bari nañ ci loolu. Astu mi ñuy gis nag, ba mu ko commencé def ba léegi mat na 2 at. Mu nekk loo xam ni daf koy def ngir mën a gàllankoor jafe-jafe crise bi am fii ci Sénégal.
Jamono ji moo metti, moo tax benn liggéey fu mu toll góor ak jigéen ñoo ci yem. Loo mun a def pour nga am ci dara rek moo gën toogaay. Dëkk bi dafa metti loolu moo tax amuñu liggéey, moo tax ñu jaay crédit.
Mu dëkk fii ca Médina. Xale bu jigéen bi nag mi ngi am 26 at. Moom jàpp na ni jamono ji ak téqi-téqi àddina bi ak tamit mën a jàppale ay waajuram tax na muy jaay carte de crédit fii ci mbeddum Ndakaaru yi.
Ah, samay parents laa nekkal te gis naa situation bu ñuy dund, dëkk bi metti na, mënuma toog noonu di leen yokk beneen kii charge si man. Moo tax man tam ma jóg di daan sama doole, dama am dimbali sama bopp di bokk ak samay waajur.
Candidat bi nga xam ne nag moom la ñu nar a fal fii ci Sénégal, moom Astu lenn dong la koy ñaan.
Ku fi mënta toog tamit na nekk mu nekk liggéey liggéey bu baax rek, wàññi xam nga dund gi tamit mooy li nga xamante ni moo soxla askan bi, parce que dund gi dafa cher, xam nga liggéey amul, sonn nañ daal.
Ak jafe-jafe àdduna bi nag, jigéen yi nga xam ne dañuy faral di def liggéey yi nga xam ne góor ñi ña ngi koy def bëri na fii ci Sénégal, pour wax ni rek benn liggéey du kenn rek ak moom.
Tàggat yaram, Pape Abdoulaye Der, football lañ koy tàmbalee.
Football ak équipe nationale olympique bu Sénégal bàyyeekoo Ndakaaru démb jëm ca États-Unis, San Francisco ca Californie. Match xarito war a dox seen digganteek Mexique samedi bi nu dëgmal. Lépp rek ngir waaj pour Sénégal match qualification bu am solo bi mu dëgmal ci Jeux olympiques yi, match barrage ak benn dëkk Asie. Seen entraînement bu mujj kon démb ci ngoon la woon balaa ñuy bàyyeekoo Dakar ci guddi gi. Saliou Ciss di défenseur ci équipe bi ak entraîneur bi Karim Sega Diouf, laaj ak tontu dox digganteem ak Cheikh Sadibou Diarra.
Ñu bëgg ci Mexicains yi, yaakaar naa ne dinañ gën a defar suñu préparation pour suñu match barrage bi, te dañuy dem pour gagner Mexique pour gën a mën a xam suñuy faay la lañ war a gën a mën a améliorer ak la lañ war a gën a mën a defaraat pour mu gën a baax.
Li ñu si gën a rafetlu surtout mooy vraiment état d'esprit bi xam ne mooy alors yéene bi xam ne xale yi am nañ ko vraiment pour alors ci seen catégorie def alors seen kéemtalaay kattan ba incha Allah rabbi bu ñu Yàlla jàppalee, ñëpp jàpp ci, alors ñu mën a vraiment défendre ci match bi ñu jëm.
Alors couleur Sénégal, mais match bi li match 23 bi, surtout avril bi xam ne moom la ñu war a jouer ji Angleterre, alors à Coventry, si match boobu bu ñu si Yàlla yóbbee itam fekk bu ñu fa la yegg suñu équipe, alors dañ ko joxaat beneen dimension.
Image yi Cheikh Sadibou Diarra ak Alioune Diagne jëlee démb ca entraînement équipe olympique bi. Ci guddi gi la ñu bàyyeekoo Ndakaaru kon dem ca États-Unis, firndeel ni ñi ngi wàcc ndax Sénégal 29 ci weeru mars bi lay xam kan lay taseel gannaaw bu dëkk Asie yi ñoom it tasee seen biir jouer seen ay qualification. Match barrage bi nag, entraîneur bi junj na ko, Coventry ca Angleterre la, diggante Sénégal ak dëkk Asie boobu di bi ñuy sédd 23 ci weeru avril. Ba tax ngir lépp yemb ci wàllu wàccaay li, du ñu bàyyi dara ginnaaw. Président fédération bi firndeel na ko, maître Augustin Senghor, ne dana am sax ñaari mission yu ñu yabal, benn ca Asie moomu ñu yëri ji équipe yooyu, waaye it ci Europe, lépp ngir pare match bu am solo boobu. Maître Augustin Senghor.
Match bi nga xam ne dañ koy joué ji, dinañu yébal ay entraîneur ñu dem ba Vietnam, parce que Vietnam foofu la équipe yi di jouer tournoi bi nga xam ne ci la ñuy tànn kii ñëw jouer ak ñun match de barrage bi. Donc nañ fa yëbal ñaari entraîneur, DTN ak beneen nattangoom, pour ñu dem superviser, maanaam jàngat équipe yooyu laata ñuy door ci compétition bi. Bu weesoo loolu tamit, jël nañu maanaam ndogal boo xam ne ci comité exécutif ne du ñu néewal dara suñu joueurs yu baax yi nga xam ne ay olympiques yooyu ñuy jouer ci équipe yi ni nekk Europe. Dinañ leen yëbal benn délégation boo xam ne Cheikh Seck dina si nekk, Aliou Cissé dina si nekk. Am na peut-être possibilité man sam bopp ma ànd ci pour yenn club yi, pour ñu dem waxtaan ak ñoom, wax leen ne li ñu bëgg mooy ñu bàyyil ñu joueurs yi ci bés boobu.
Ñu bàyyi joueurs yi ci bés boobu ndax du date FIFA. Lu mu ci mënti doon, dañuy bàyyeekoo fii dem ca Europe ak huitième de finale Champions League yi jeex tey ci ngoon ci kanam tuuti, diggante Chelsea ak Naples. Ca ale ba waa Italie yi, Naples ñoo daanoon 3-1. Real bu Madrid ak CSKA Moscou ñooy tase. Ale ba ku nekk benn nga dugal sa morom. Démb Marseille ci match bi di jaar ni Inter Milan njëkk dugal, waaye Marseille naam défaite la fa jëlee, moo mujj qualifié ndax Brandao 92e minute ci arrêt de jeu yi dugal na but boo xamante ni moo may Marseille mu éliminé Inter Milan ca match aller ba. Waa Marseille ñoo daanoon stade Vélodrome, ca stade Vélodrome 1-0. Steve Mandanda nii la dégagé kon Brandao mujj dugal but bi may Marseille rëcc dem ci quart de finale yi, di ko bokk ak Barcelone, Milan AC, Bayern, Apoel Nicosie, yeneen équipe. Soxna Ngone Ngom, dinañ ci dikkaat ci yeneeni xibaar ci kàttanu borom bi, waaye ci kanam tuuti Chelsea ak Naples la ci lu leer, muy match boo xam ni dina metti lool ndax waa Naples yi naam daan na 3-1, waaye doomu Angleterre yi dañuy bëgg jàll ci beneen pàcc bi.
Beneen pàcc it ci la ñu fas yéene jàll, Pape Abdoulaye Der, mu soxal kon wàllu sport ba tey, mbër yi ñuy jiiñ ci wàllu nervi. Dinañu ci dalal léegi Thierno Ka, sa xalaat ci loolu wala laaj boo ko war a laaj.
Dinañ ko laaj mu leeral, mais li ciy dëgg mooy c'est vrai que ñoom war nañ ci yeewu lu bëri. Ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu politique bi, ñu bëri loolu lañ leen doon doyee nervi, mais du ñoom ñëpp tamit, il faut que ñu wax ko. Xëy na am na ñoo xam ni nangu nañ ko di ko def, ñu jiital leen ñuy def naka sudul noonu, mais am na ci ñoo xam ni yeewu nañ yeewu goo xam ni ku leen ci woo ñu bañ. Ci métier mu ne la boo demee di nga ci gis ñoo xam ni dañuy yoonal, di nga gis ñoo xam ni dañuy jalgati.
Thierno Ka dina ci indi leeral ci yoonal googu ak jalgati ki, ndax dem nañ seetu leen, waaye association bi ëmb lutteur en activité yi ñoom weddi nañ ko, ne nañ nervi amul ci seen biir. Ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy it yenn ci mbër ba ñu jokkoo ak ñoom, ñoom nee nañ dëgg gu wér péng la, yenn saa yi politiciens dañuy ñëw wax ak ñoom. Reportage bi Faty Dieng lañu ci àndal ak Medoune Diouf.
Bi campagne électorale bi dooreeg léegi, mbirum nervi doon na lu ñuy waxtaanee lu bëri. Ndaw yi ñu koy woowee ñuy nuru sax ay garde du corps, dañ leen di faral di gis ci cortège u candidat yi.
Am ay mbër yu nekk ci cortège, ndax mbër yooyu dañ leen di jënd. Dafa am ñoo xamante ne ñu am seen xaalis di wër ci mbër yi. Bon, su ñu buggee ay garde corps, ay kii, dañuy wax ak ñoom, suñu leen fee xaalis bu ko jar ñoom ñu dem. Waaw, mais loolu nag képp ku koy jëfee tamit, il faut tamit da nga ci sóoraale loolu, parce que doo ànd ak tamit nit ñu ñëw di dal ci kawam nga koy seetaan, di nga riposter. Riposte nag lu nekk xaj na si, mën nga riposter ñu gaañ la wala ñu rey la, dóor la jaasi, puisque yow yaa ko engagé wu.
Nervi yooyee sax ñu leen di woowee ay mbër, kuréel gi ëmb bërekat yi nekk ci Sénégal di ñaawlu lu ni mel.
Loolu moom dañ koy weddi, parce que tey jii kenn mënul génnee turu nangam, dañuy gis turu diw, turu wala turu Masamba ne kii nervi la. Loolu mënuñu ko gis, gisaguñ ko bokk. Moo tax ñi ngi lancé benn appel pour nit ñi ñu bàyyi loolu, parce que tey jii koo gis rek bu jàppee tuuti forme wala mu daw ci géej gi danaan mbër la. Mais CNG bi teg na ay loi ne bépp lutteur bu ñu gis nga nekk ci acte de vandalisme wala nga nekk nervi wala nga def benn acte, dañuy din sa licence, dañ koy rayer. Donc looloo tax lutteurs yi, bi campagne bi commencé ba léegi, gisoo benn lutteur bu jël xeer sànni.
Ci salle de musculation yi nekk ca Médina ak Sodida, kenn ku ne am nga ci sa gis-gis. Ñenn ñi ñu fa fekk ci suba gi dañoo jàpp ni am na ay mbër yu ñuy jox ay koppar ngir ñuy nekk ay nervi.
Am na ay mbir yu ànd ak politique, am na ay mbir yu ànd ak politiciens yi leen garder, mais man moom personnellement man du ma def loolu. Loolu moom am na, mais man moom man personnellement loolu rafetlu ma ko. Mbër moom, bu fekkee na nga ne mbër nga ne ci làmb ji yor licence di bëri, waroo nangu ànd ak benn politicien di ko garder. Bu coow amee ngay histoire tem nga rey ci nit te mbër ñu rey la ci ba ñu gaañ la ci, te yow ngay responsable am ñu topp ci sa ginnaaw, loolu rafetlu ma ko.
Waaw, am na ay mbër, ndax bët bu seen nga gis fi ay mbër ñi téye drapeau di yuuxu, waaye dañ leen di fay lu ko xam nga ñoom ñoo ñëpp dañ leen di jox xaalis rek. Ñi nga gis ñi toog de ñi wax ak dañ leen jox lu leen jaral rek moo tax ñuy wax loolu.
Ay mbër lañu wala duñu ay mbër, lum ci mën a doon, nervi yi bari nañu ci campagne bi. Ci weeru décembre 2011, Ndiaga Diouf nekkoon fi mbër ñàkk na bakkanam ci ay jàmmarloo ci diggante Barthélémy Dias ak ay nervi yi ñu fa yebaloon.
Faty Dieng ñu koy gërëm, dalal suñu gan yor kon jokko bu CNG, Thierno Ka, ñu lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, soxna si.
Kon dégg nga sa gars yi, ku ci nekk ak xalaat boo xamante ni am nga ko ci wàllu woowu. Yow tey jii, en tant que yor kàddu CNG, lan nga gisee wàllu woowu, nervi ay lutteur, d'accord nga ci wala gis nga ni situation bi demeewul noonu?
Nervi moo xam lutteur la, moo xam keneen la, kenn mënu cee d'accord.
En fait, d'accord nga ni am na ci
Non, dañ leen di gis wala ñu leen di dégg. Li ci nekk mooy du mbër yëpp ñoo ci nekk, te maa ngi rafetlu sax li ci Khadim Gadiaga wax sànq, ndax du mbër yëpp ñooy nangu loolu. Te nee nañu dañ leen di jox lu ko jar, waaye ndax la ko jar aajo na ngay dugg ci loo xam ne li mën na la andil giraawaali ëllëg. CNG bi mosula nangu loolu, mosu koo d'accord. Waaye nag CNG itam dafay organiser làmb si ñuy def compétition ak ñi nga xam ne ñi ñu ngi bëri. Waaye mbër bu ci nekk am na foo bokk, maanaam écurie wala école yi, foofu la ñu war a jàngale nit ñi comportement la ñu war a am. Loolu problème mu CNG. Alors bu fekkente ne lañ leen war a wax ba tax ñu teg seen bopp fa ñu nekk ak fa ñu war a nekk, ba ñuy bañ a ànd ak ñi leen di dugal ci ay giraawaale, kooku c'est seen honneur lay doon ak seen avantage lay doon, parce que bu fekkente ne dugg nañ ci loo xam ne lii njombe la, mu andil leen ay jafe-jafe ak yoon, seen làmb moom jeex na.
Mais est-ce que am ngeen ci ay dispositions yu leer léegi ci biir CNG, surtout depuis li xew fële ca mairie bu Barthélemy ba mbër ñàkk ci bakkanam?
Non, ku leen ne mbër la?
Ah, wax nañ ko ay
Ku am mbër, kuy mbër mooy ku am licence CNG. Yaakaaruma moom mu am.
Bokkul ca yéen.
Yaakaaruma ko. Waaye nag mën na di ànd ki mbër wala muy dem di entraîner ak ñoom, waaye du tax nga nekk mbër, parce que ñii wax ne ay mbër lañu dañoo bari. Damay dégg souvent ñu naan am nañu ay 10 000 licenciés ak yooyu, matuñu loolu.
8000.
Matuñu ko, 3000.
3000.
3000 la bëre dóor ak simple bi ak bëre lutte olympique. Kon 10 000 lutteurs yi ñuy wax amul, mais ñi sa bari si ñoom.
Dañu bëgg a nekk mbër daal.
Dañu bëgg a nekk mbër te mënuñu leen ko aaye. Waaye nag mbër du rek dugg ci sport bi dem bëri ji daan wala ñu daan la. Xam nga léegi yàlla dafa def làmb nekk di loo xam ne lii ñu bari dafa leen intéressé, ñu bari di ko seetaan, ba boo seetloo ci mbedd mi sax xale yi dañuy dem watu ñi ni mbër sàngam di wato wala di solo wala di waxe ni moom. Donc ñooñu Bu ñu xamee seen bopp, xam ne am na ñoo xam ne dañuy topp seen ginnaaw, am na yu ñu dul def.
Mais ci wàllu règlement, ci 3000 yooyu nga wax ne xëy na ñooy licencié, est-ce que tey jii am na ay charte yoo xamante ne leer na ci seen i biir texte que ni ku ñu fekkati ci activité yu mel noonu dàq jël sa licence?
Non, mooy li ma wax sànq, nee naa la mbër mi jógul rek nekk mbër, il faut que mu am fu mu bokk. Bu amee lu ñu war a teg ci ay charte ak ay règlement, foofu lay war a doon.
Ci écurie yi kon.
Ci écurie yi, CNG li mu mën a def mooy gis Thierno dafay bëri, dugg na ci njombe, bu fekkente ne am na ci ay jafe-jafe, CNG am na droit ne ko yow dootoo bëree, nangu ay licence am. Loolu mën nañ ko def, waaye xoolal côté bi par force, kooku CNG du ko def.
Mais bu duggee ci yenn ñombe yi ba ñu identifier ko, xam ne mbër sàngam la, war ngeen a mën a jël seen disposition.
Moom laa la wax ne la li ñu mën a def mooy comme nee na si ñun la bokk, am na licence, licence bu ñu ko joxoon li ñuy nangu.
Mais est-ce que ci wàllu communication tam am na lu ngeen ciy développé? Nee ngeen certes écurie yi, mais yéen xëy na yéen a ëmb lutteur yëpp, war ngeen a mën a développé benn campagne ci bor boobu.
Dina xaw a doy waar, ndax depuis 2007 ñu ngi koy wax, ndax ànd gis ay champion wala ay mbër yu ànd ak ay politiciens yàgg na fi de, daan na am. Mais ñooñu daawuñu dugg ci affaire violence, dañ daan ànd ak nit parce que seen wëllëre la wala parce que am na lu ñu diglante ak ñoom ci wàllu ay famille wala yooyu. Donc dañ daan ànd ak moom wala dañ daan ànd ak ñoom te daaw leen dégg ci dara. Waaye ñii ñuy gis léegi ak ni ñuy gisee également yenn genre comportement yi ci làmb yi, violence boo xam ne bi kenn xamul fu mu jóge. Mbër mi da ngay dem ñu daan ko, ñu def histoire, ñu daan mu daan ñu def histoire, bu match nii sax ñu def histoire. Damay faral di tooñ naan même ñu renvoyé làmb ji, nit ñi dañ def histoire. Donc façon yooyu ñoom ñoo war a xëy na seet seen bopp ak ñi nga xam ne ñi ñoo leen ëmb di seen encadreur, mooy écurie yeeg école yi ma doon wax sànq.
Mais seet seen bopp concrètement, lan mooy solution bi?
La solution, c'est au niveau individuel, hein, parce que mbër yëpp ànduñu si, mbër yëpp duñu ko def, doo leen gis ci loolu, duñ ci wax. Donc am na ay façon mbër yoo xam ne ñoom la kii di seete. Xëy na nag politicien dafa am luñ fu ñu leen jaar wala ñoom lu ñu amee politiciens yi ba tax bu ñu leen laajee loo xam ne li sax xawul a jekk lool, ñu nangu ko, waaye.
Wala xëy na ñàkk yor, ñàkk combat, toog ay diir gis ko la joxe koppar rek.
Ah, mais ñàkk combat yi itam du tax bu loolu du tax am combat, te bu ñu la joxee bu campagne bi jeexee, looy def après?
Thierno Ka, ñu koy gërëm di ko sant. Waxtu yi kon jot na li ñu cëraloon ci waxtu. Moom kon moom moo yor jokkoo ci CNG, ñu doon àddu ci wàllu mbër yooyu ñuy wax ay nervi. Di ko gërëm di ko sant. Incha Allah 20h l'incontournable, Mame Rakan kon dana fi teew. Gërëm kon waa régie bi, waaye yéen mboolem téléspectateur yi jàkkaarloo nag ñun 19h ba léegi, jërë ngeen jëf.